Am na loo xam ne yaa ngi koy wër ci sa morom, te moom pour nga wax loolu ñuy wax noonu la ñuy mën a wax pour mën a jot ci loola. Diaw Fara, combat ba nag gis naa ci spécial bu neex a neex a neex a neex.
Ndeysaan.
Te bëgg naa ngi dugg ci.
Waa combat spécial ba diggante Alboury la Bamba ak ki nga xamante ni moom mooy Zoo Technique. Ñu bari ne TikTok moo leen boole. Tey ku ci ne yaa ngay ngaaka ngaakalu te aka ngaa sore ak ngaaka Fadam. Coow li bari trop seen diggante.
Waa, xam nga diggante Alboury, Zoo Technique, dañuy mbër yoo xam ne nii dañuy dindi stress. Waaye bëri na ñu ñaan ay mbër lañ, ñoo leen gën a nekk mbër.
La dëgg la. Dëgg la de.
Ñëpp dañu leen teg ay comédien, mais Sénégal am na ñuy joxoon ñaan ñee ay mbër lañu.
Ñoo leen gën a
Zoo Technique ak Alboury ñoo leen gën a nekk mbër. Ndax Alboury boo ko xoolee bu doxee nga xam ne kii mbër la. Waaye Zoo Technique boo ko xoolee xam ne lépp luy cosaan ci làmb mu ngeeg yaramam. Mais dinaa la wax fii leen nga dégg ko. Bis boo déggee ñu ne Alboury daan na Zoo Technique, du ko duma. Bu ko duma du ko daan.
Nga bàyyi loolu.
Maa la ko wax.
Alboury, dégg nga, dañ laa xeexloo. Fadam nee na nga xeex.
Waaw.
Zoo Technique luy avantage am ci combat?
Zoo Technique li avantage am ci combat bi du yoon mu xeex. Daa am lu ko jikki làmb. Mooy na fexe ay loxoom àgg ci ngembu Alboury. Am na qualité yu mu ko manœuvrer. Combat bu Zoo Technique war a bëri bëri bu set la, te action bu mu ciy def warta nangu ay cëram jëm suuf, ndax Alboury du jeex ci côté am.
Dëgg la de.
Ndax Zoo Technique, waaw, war da ko sut ay cër. Kon Zoo Technique warta bëree bëri boo xam ne day jargandalu 100%. Bu ko defee mën naa dem ba jeex te Alboury day dese. Alboury nag, boo bëggee daan Zoo Technique, xeex bu sax korkoor duma ko dumay métti, doo ko def action bu koy jeexal, waaye bu xeexut du daan.
Est-ce que am na favori?
Non.
Parce que kii mi ngi ci 9 combats 9 victoires, kii 7 combats 7 victoires.
Déggu lu ma Lii ma lay wax nii.
Kenn déggagu ci mu ñëw. Waaye le 20.
Lii ma lay wax nii, làmb daa am Lii ma lay wax nii, làmb daa am tofo.
Alaaji Bamba.
Làmb day am tofo. Te daanu ci làmb taxut nga ñàkk bañ a nekk mbër. Bëre woo daanu woo mooy yàq mbër. Te ñoom ñaar bu ñu dongalee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Muy combat boo xam ne ni làmb ak leen di bàyyi xel. Ndax ñoom ñaar ku ci daan am na espoir yi ñuy jox grand combat. Ñoom ñooñu mën nañoo bëre ak ñoom ku ci daan. Te ñoom ëpp nañ ay victoire mbër yi nga xam ne nii ñu ngi leen di jox grand combat.
Dëgg la de.
Muy combat boo xam ne nii tey jii su ma indi woon Alboury, xeex bu sax laa koy xeexloo. Waaw, te xeex ba booy xeex du xeex ci xeex ci lewaatoo, baat bi siflee du lewaatoo, day dagg lewaatoo yi, xaajale Zoo Technique ci digg bi, seere ko. Bu ko gëddee, Zoo Technique day ñëw mu tëru ko, mën na ko kor dur ko ay brikil mu dal, mën na ko tëru dur ko chargé ko ay coups yu dal, doo koo yàllax, doo koo jële ji, doo ko bëreek moom. Zoo Technique nag su ma sañoon, su ma ko indi woon tey ji ci làmb jooju, du xaar Alboury sax di lewaatoo. Bu arbitre bi sifflé da koy seere, déclenché bëri bi nu mu gën a gaawee.
Muy combat
Waaw, àgg ci ngembam, liggéey ci bëri bi, bëri bu jaar yoon.
Sori ko.
Sori yoon.
Loolu egg ko fu sori.
Ak ko fu sori. Ndax moom lépp lu Zoo Technique di gën a mën a bëri ci kaw Alboury rek, ndax Alboury da koy bàyyeeg bëri bi, day bëgg Zoo Technique di bëri mi yàq pour mën a àgg fu sori. Mais Zoo Technique na sóoraale ne buy jargandoog Alboury, en général moom mën naa dem ba jeex te Alboury day dese, ndax Alboury li mu ko sutee ci wet dafa bari. Te gis naa ne bi bëreeg mbër yi da lay jargandalu, day topp jargandalu ba nga jeex. Te bu fekkee daa daje koo xam ne ni sa góor mu ngi koy sóoraale, saa yu siqee paa kooku siq paa, moom mën naa dem ba bañ a siq paa, kooku siq paa, te bu da koy ëmb. Te làmb du jeex.
Dëgg la.
Waaw, ñu tàggatoo, loolu neex na.
Ay Fadam, kontaan naa ci yow. Mbokki internet yi, kontaan nañ ci yow vraiment ci ni nga xamante ni noonu nga décortiquer làmb yi. Boo ko déggee muy wax rek nga xam ne ki yaakaar naa li muy wax da ko maîtriser. Waaye Fadam, sama benn xarit ca néegi Italie, Alaaji Mbay Njaay, da lay bëggee. Sama doom yaare, sama xarit. Nee na ma Jaw Fara, ma ne ko naam, mu ne ma Fadam kenn du moom. Wallaay ndeysaan, tey nag bëri na ci ay morom, Alaaji Mbay Njaay mu ca néegi Italie, chéri moom yi.
Waaw, xam nga Alaaji Jaw Fara, réew mi dafa am ay nit ñu baax, nit ñu am valeur. Te Alaaji Jaw Fara, réew mi ñu ne Serigne Saliou fi la tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Abdou tëdd fi, réew moomu ko fi deful lu baax rek juum nga.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jaw Fara, diwa ngi ne Yàlla may na ko.
Wallaay dëgg la.
Diwa ngi ne Yàlla may na ko, waaye daa bon. Xamoo ko, da nga koo yàq.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla du may ko bon.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi nañ bañ a nañ bàyyi. Buñ utee ci nit dara amuñ ko rek ñu yàq ko.
Yàq dara.
Nit ñi nañu bàyyi saa yu ñu utee ci nit amuñ ci moom dara.
Yàq dara.
Ñu yàq ko. Nit ñi nañu bàyyi saa yu ñu utee ci nit dara amuñ ko rek ñu yàq ko. Nañ bàyyi yàq gor.